Commissaire bi jigéen bi fa gën a mag. Foofu la yaroo pratiquement. Donc commissaire Tall ak ñeneen ak ñeneen. Sakura Badiane, ñoom ñëpp. Donc daal fàttewuma kenn daal.
Très bien.
Ñëpp.
Merci.
Ndiak Fall tamit, sama professeur de droit. Mënu ma ko fàtte ak ñeneen ak ñeneen. Kon wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Foofu daal gërëm naa leen, sant naa leen. Ci mag ñi nga xam ne ñoo teg ci kanam, par exemple ci wàllu sport. Football, ay ndaanaan yàgg nañ fi yëpp, dañaan football waa ko ñaan moom lépp fa am. Football, musique, ndaanaan, arts martiaux, di gërëm Bada nga xam ne moo doon capitaine, moo doon directeur technique Badara, fa la ñuy jàngee karaté, tout ça. Donc vraiment.
Merci.
Football, sport, donc foofu daal yaakaar naa ni.
Important.
Vraiment yéen bëgg naa beneen yoon booy defati.
Inch'Allah.
Nga ñëw ma tete la. Nga gis ni foofu vraiment.
Inch'Allah.
Dëkku ndaanaan la daal.
Absolument, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Alors maître, l'actualité, elle est bien fournie et puis on va essayer d'aller vite parce que lu ñu war a bëgg a wax ak yow bari na lool lool lool.
Dëgg la, dëgg la.
Alors ci sa présentation maa ngi rappelé ne jaar nga Assemblée nationale ñaari législature d'ailleurs. Alors ci sa ginnaaw ay projet de loi daf fee jaar, bokk na ci sur la décentralisation sur la déclaration de patrimoine plutôt, la protection des lanceurs d'alerte, sur l'OFNAC, destitution de Bassirou Gueye, le projet de loi sur l'information. Alors étant député, boo nekkoon fi député plutôt, naka nga jàngatee ces projets de loi yi ñu càmbar ci Assemblée nationale?
Waaw, am na moom yooyu def naa man fekkuma fi. Mais yaakaar naa ni am na loo xam ne xëy na yàggul dara, mais xëy na mbir yi dafa gaaw timbre comme ñëpp la ñu jëm, on accélère la cadence. Def naa ko war ñu fay droit d'auteur parce que suñu jigéen Mimi Touré bi nekk ci ñoom moo ko inventé woon, yaakaar naa ni. Donc accélérer la cadence bi ñu defee, am na loo xam ne aussi fekkuma fi, moo doon la loi d'amnistie. Bu ko fàttee. Am na boo xam ne moom seen njëkkeelu ndërmelu, yaakaar naa ni. Ci loi d'amnistie bi nga xam ni maanaam moo doon kii. Donc bëgg naa aussi ñu wax ci lépp que la loi d'amnistie proportionnelle tamit am na solo par rapport ak actualité ak acte bi ñu war a wax ci wàllu yoon ak yooyu yëpp. Yaakaar naa ni loolu tamit, yaakaar naa ni yooyu yëpp daal, soo ko taxañee daal mu nekk benn say boo xam ni Assemblée nationale, comme ni ñu ko waxee, maanaam mi ngi ci yi nga xam ni moo tax ñu fal ko, ñoom ñooy ndaw, ñoom ñooy ndawu askan wi. Voilà, donc foofu mooy fi nga xam ni fa la ñuy jëlee di fa nas sart yi nga xam ni ci wàllu wu nekk. Loolu warugar boobu ak wareef boobu, sañ-sañ boobu, assemblée am na ko comme ni ko gouvernement bi tamit amee. Donc ñu projet de loi la, mais proposition de loi la. Te nag rafetlu quand même que am na proposition de loi yu bari quand même yoo xam ne ci ñoom la jógee, te yaakaar loolu ñu ngi koy xaar ci député yi. Maanaam nas ay sart ñu war ko voté ci wàllu nekk nag, wax naa la ko. Ba noppi.
Bu ñu ci jëlee benn benn déclaration de patrimoine, lan nga ci xam yow?
Waaw, déclaration de patrimoine bi, gis naa sama xarit le juriste spécial, dafa naa Amadou Ba, maa ngi lay gërëm di simi sa mbaxane ci yow, parce que moom yaakaar naa ni foo mu ñëw ba université la jàng ma jàng wa droit quoi. Alors déclaration de patrimoine bi, dégg naa ñoom bi ñu ko waxee. Bu fàttali déclaration de patrimoine ay yooni yoon la jaar quand même. Njëkkeel bi quand même du ci ñoom. Dafa ñuy déclaration de patrimoine bi nga xam ni féetal nañ ko aussi, def naa 2009, 2012 defoon nañ ko aussi. Mais déclaration de patrimoine bi, yaakaar naa ni ñoom bu ñu waxee ni ñoom rupture la ñu def, maanaam li fi newoon daañ ko soppi, gën a jëm ci kanam. Kon yaakaar naa ni ñoom bu ñuy xool, ñoom dootuñu xool ci seetu bi, mais ci kanam la ñu war a xool.
Tout à fait.
Ci li ma yaakaar. Dégg naa Matar d'ailleurs ci avocat juriste comme man, bu ñu ko laajee mu ne non, non, loolu daa amul solo ndax que constitution wax na ko ba noppi, muy article 37, nee na daal fi mu yem daal mooy que président daal buy dugg def déclaration bi, mais fa la yem. Ma ne ko mais man yaakaar naa ni sart maanaam suux la su mën a wax ci nit daal, waaye tamit am na xel. Loi day am maanaam corps, mooy le corpus, ak xel, xalaat bi ci lan lay jëm. Par exemple boo ñëw dugg ci, boo ci dugg par exemple ba ci njàmbantal bi, ah, ak ci jeexin bi, ci ak jeexin, ci jeexintal bi.
Jeexital bi, waaw.
Alors dama la ko lu gën a gàtt rek, dañu ñoom nay leer, jub, jubal, jubanti. Mais mënoo jaar ci bunt wala génn ci palanteer wala jaar ci sarale, ci li ma yaakaar. Yow fi nga dëkk tey, ba doon nit ñëw di fa luyee, mais bu defee état des lieux day xool, nga xool yow lan la fa nekk balaa muy def caution buy dem, ñu koy xoolaat. Yaakaar ne bu ñuy seetu lu leer du ngay commencé ci ndorteel ba, waaye ci njeexital ba la. Te yaakaar naa ni kon par rapport à ça, damay ragal rek. Loolu yaakaar naa ne am na loo xam ni.
Très bien.
Li ñu am na les règles écrites.
Mooy ñuy bind.
C'est ça.
Mais am na yoo xam ne du lépp la ñuy bind ko. Am na yoo xam ni ce qu'on appelle la décence, la pudeur républicaine, la redevabilité. Yow bu ñu Yàlla mayee nga am loo xam ne kenn amoo ci 18 millions yi fi am. Wax dëgg Yàlla, nga xool ne man gënuma ñi fi nekk ndey, gënuma leen bàyyi, gënuma leen jàng. Yàlla su ma teralee loolu, su ma ñëwee ak sama am-am bi ma am, ba ñu natt ko, mais su may génn war nañu ko gis. Te encore am lu ma wax, parce que ñu ngi préparé seen sommet, je crois, intergouvernemental bi am entre Sénégal ak France.
France, waaw.
Waaw, mais loolu man li may ragal mooy bu ñu ñëwee ba foofu, comme dañuy jàngiwaat France, ñu wax ne France dégage. Sénégal façon kilifa bu nekk jaar fi, mais comme ñoom xool nañu seen bopp, jarul ñu dem ba France fi ñu mën a jàngale Aziz Tall yu bari xam ne ñaay état fii. Mais leen laa leen di wax, bu ñu demee foofu ba ñoom waa France ne leen waa comme que yéen da ngeen ñëw léegi pour gën a maanaam ñu jàngal leen, peut-être xam leen. Am lu jiitu.
Am na lu jiitu.
Déclaration de patrimoine.
Patrimoine, absolument.
Déclaration de patrimoine bu Macron, boo ko gisee 2022 buy dugg da koy génnee.
Buy génn itam da koy publier.
Kon daal damay bañ daal bu ñu demee France balaa ñu leen di bett, te man ci dëkk bi laa dëkk. Parce que yaa ma dégg. Dañu maam xaw ma di ko wax ne génn gi gàtt waa ci njaboot gi la bokk.
Bokk, waaw.
Nu mun a mën a demee, maa leen di baaxee daal balaa ñuy dem.
Ah, nañ ko lijjanti.
Waaw, nañ ko lijjanti balaa ñu dem foofu, ñu leen yéen kat balaa ngaa commencé ci baa ngay commencé. Waaye yéen déclaration de patrimoine su boobaa tamit gàcce googu. Yow soo doo ci mucc, kenn du ci mucc.
Absolument.
Kon du naa loolu daal ci réfléchir quand même.
Am na bi nga wax léegi te mu am solo, muy abrogation loi d'amnistie pour def lumière sur les événements de mars 2021 2024, mbirum Sweet Beauté. Alors récemment, il y a eu des manifestations de ceux que l'on appelle les ex-détenus yi bëgg justice par rapport ak loolu. Est-ce que justice gën a gaaw ci ñu abroger cette loi d'amnistie?
Waaw, mais xam nga man wax bi nga wax sax, lu tax mu am solo. Amnistie, dégg naa ñoom bi ñuy wax naan bëgguñu ko, bëgguma nekk ñu ci soriwaat parce que toog ñu naan bëgguma par am suukar mais bañu ma tàngal mant wala yu demee noonu. Xam nga loolu lu doy waar la quoi. Fa la ñu toogoon ñoom. Mun nañu def recours bu la neexul woon, mais loolu man xam naa ni jarul sax nga ci dóor sa doom quoi. Mais amnistie bi ñu demee ne ñoom dañ koy def léegi pour détenu, pour des ex politiques boo xam ne ñu ko bindee. Mais li ma jaaxal mooy il faut ñu xam d'abord mais lan mooy détenu politique. Mais le code pénal xamul loolu. Détenu politique, prisonnier politique, mën nañu ko nangoo sax bu dee da nga xëyoon suba di jóg di dox di saytu daal dañoo mbokk, dañoo yokk mburu mi, ñun kat journaliste yi dañoo tere ñuy wax ak yu demee noonu. Kooku sax mën nañu wax activité boobu mën na nekk. Mais loo xam ci ñaar nit la jógee, ñoom ñaar ñu bokk Sénégal, kenn gënul sa morom, xëy suba joteel moom kooku jiiñ la, yow nga xëy suba ne man sama wàllu bopp dañ maa complot, bu suba ñu jóg jóg. Code pénal, man du ma inventé dara, code pénal est là. Képp koo xam ni yow yaa woote loo xam ne buñ ko même buñ ko mayee yoon mayee ko. Parce que dama ko ñëw ak saytu loolu constitution nangu na ko. Mais képp ku ko def, même boo amee autorisation, lépp lu fa yàq, rawatina ngeen ñëw leen. Mortal combat, dañ ma complot. Li fa am yëpp 2021 li ñu naan l'infraction continue bi nga xam ni sama doyen Babacar Gaye, Ablaye Gaye moo ko waxoon, ou crime continu, lépp lu fa am yàqute, lakkute, ba ci waa TFM seen oto yi lakk ak nit ñi fi yàq yëpp, ki ko gàddu mooy ki woote, muy Ousmane Sonko.
Ba ci am part de responsabilité bu
Non, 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 code pénal man du ma inventé. Moi je n'invente pas. Le code pénal est là. Man jot sax ma commencé jàngal.